Diggante Orange Money ak Wave, jamono yi guerre bi tàng na lool, ci concurrence bu rude la ñu nekk, waaye nag du ñàkk ay dégâts collatéraux. Pour rappel rek, depuis 2008 bi entreprise bi di Orange taxawalee filiale bi di Orange Money ngir yombal jot ak yónnee xaalis, dafa daal di woon écraser suñu entreprise locale yi nekkoon ci marché de transfert bi, muy Joni Joni ak Wari.
Wari fu mu nekk nii ci daanu la jëm, parce que boo xoolee, ça fait presque avant feebar bi ñu wax Covid 19, avant ba tey Wari doxatul. Boo xoolee, Wave bi ak Orange Money bi ñoo ko dominé fépp fépp fépp. Boo xoolee sama compte bi moo ngi 1 million 500. Ça fait 2 mois mënul wàcc, mënul yéeg. Boo déggee transfert d'argent, l'argent se tourne. Loolu mooy indi suñu commission pour mun a fay suñu employé, mun a fay suñu location yu mel noonu.
Ginnaaw bi mu imposé woon nag ba téye monopole du marché bi, tàmbalee dicté ay loi am, askan bi yàgg a jooy tarif yu jéggi dayo yi. Ci octobre 2019 nag, Wave yegg si daal di renverser la tendance au grand bonheur nag des clients, ndax ku nekk mi ngi gën a baisser ay tarifam ngir gën a mën a séduire clients yi. Seen guerre bi sax dem na ba gàntal jëndum crédit Orange via service bi di Wave comme ni mu daan amee. Ñaari entreprise yi sax jamono yi yépp ñuy renvoyé wante la balle, ndax ay conditions yoo xamante ni Orange daf ko teg te Wave nanguwu cee tënku, ba tax sax ñu saisir ARTP. Waaye nag dafa am lu ci am loo xamante ni ñu bëri bàyyiwuñu ko xel. Su fekkee ne di seen guerre bi arrangé nañu ñun clients yi, am na ñoo xamante ni à côté ñu ngi ciy loru bu baax, muy prestataires yi, maanaam distributeurs yi nga xamante ni ñoo yor seeni point de transfert. Ndax tarif yi nga xamante ni ñoom service de transfert d'argent yi, que ça soit Orange Money ou Wave, moom la ñu baissé ci commission yi la góorgóorlu la ñu koy tënk ba daanaka dootul dese dara.
10 000 francs boo ko fayee yow 500 ngay am, 10 000 francs 500, mais 10 000 boo fayee ba 100 000 ba tey ci 500 yi la yem. Léegi mun na la 100 000 ba 175 000, 1000 francs, 100 000 ba 175 000, 1000 francs, 175 000 ba 250 000, foofu 1600 la.
Lii nag moo tax ñu taxaw ngir bañ nooteel googu, ba tax sax ñu fixé seeni tarifu bopp, imposé ko client biy def ci retrait wala envoi d'argent, ndax kat duñu nangu kenn def leen arme de guerre.
Dañu dund lu nga xamante ne depuis un certain moment dem nañu ba gis ne ñun mënatuñu, amatuñu solution, parce que ñaari choix moo am: soit ñu accepter ko wala ñu disparaître. Un état dafa war a protéger la classe entrepreneuriale. État bu taxaw di seetaan ay opérateurs ñëw fi di guerroyer entre eux, ci guerre boobu nag ñun ñu ñuy nappaaje ba war ñoo faire disparaître. Da ngay gis ku liggéey ba ngoon wàcc, tu te retrouves avec 800 francs, avec 700 francs. Loolu nekkul lu nga xamante ne lu mën a wéy la. Looloo tax ñun ñi décider ne pour assurer cette survie là dañuy andi des frais de service.
Bi de guerre nag dafa bëri loolu ay enjeu, ndax li mu dajale moo bëri. Moo tax état bi war a jël ay responsabilités wam, tranché à travers ministères yi nga xamante ni ñoo séq yi les secteurs.
Commencé naa ci waxtaan ak toutes les parties prenantes, mooy waa Sonatel, recevoir naa leen, recevoir naa waa Wave, mais également ñi nga xam ni ñoom lañ ko seqal, comme ni wax Banque centrale, mais également les prestataires yi nga xam ne ñoo ciy liggéey te di ci suturlu. Ñooñu aussi dinañ leen gis, ndax xam nga activité boobu aussi day employé plus de 50 000 jeunes, même mën nañ ne ba 70 000. Donc kon loolu duñ ko caaxaane.
Ñu fàttali leen rek, muy Orange comme Wave, kenn du ci entreprise 100% sénégalaise, même bu fekkee ni sax ñu ngi employé ay doomi réew mi, waaye ñoom ñaar ñëpp ay multinationales lañ. Kon nag du ñu seetaan, en plus de faagaagal suñuy entreprise locale yi nekkoon ci marché bi, ñu rey tamit suñu petit entrepreneur yi nga xamante ni ñooy taxawal seeni multiservice. Jot na nag état bi saisiru ci mbir mi ngir réguler waat secteur bi, ndax fi mu ne comme si mbugu tas, te ñun sénégalais yi ñooy payer les pots que nous n'avons pas cassés, ndax jamono yi seetlu nañu ni ci point boo dem ngir def transfert, dinañ la laajte une petite somme en dépit de frais yi nga xamante ni moom la entreprise bi teg. Mu doon lu jaaxal ñu bari, waaye tamit metti ci ñenn ñi, ndax ku ne xam na Sénégal situation économique bi fi mu toll. Waaye dafa mel ni ñoom prestataires yi dañoo nekk au pied du mur, ndax commission yi nga xamante ni moom lañ leen di fay, c'est en monnaie de singe, ba tax ñu doxalee ni ni mel. Fa ñu jëm nag ndox amu fa, soo moytuwul ñoom ñëpp dinañ dem faillite, perte seen investissement. Te déjà Sénégal, emploi des jeunes problème la fi. Kon nguur gi war na def kéem kàttanam ngir sauver auto entrepreneuriat bi. Bis bu prestataires yi le banquee seeni loxo, du arranger entreprise yu mag yi. Soit rek dañuy ubbi seen ay point wu bopp, engagé ay nit di leen fay salaire, wala rek ñu dem faillite ñoom i tamit.
Te bu boobaa Sénégal dañuy dellu ci yóbbante xaalis dëkk ak dëkk. Kon nag intérêt ñëpp moo ci nekk. Li ñu leen indiloon ci xibaaru bés bi fii ci Totem Actu, woy leen rek di ñu suivre ci suñu ay chaîne YouTube, Instagram, Facebook ak Twitter ci Totem Actu, waaye tam ci suñu site internet www.totemactu.com.